عبدا خديما غزبات سكر لي ميسر الأسير مقتاره لي بلا مسير سكر لي ميسر الأسير مختاره لي بلا مسير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ay ci jërëjëf Sëriñ Ablaye Sall, merci beaucoup. Yéen a ngi déglu rajo Nasrullah FM 92.7, la voix de prophète Kébémer. Ay ci studio Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, dañu daal di ubbi bu mu jokkoo gi rek fas yéene ci ànd ak mbokk yi ci 70 614 02 13, 75 449 55 61. Ku jëkk ak si rek, incha Allah ñu daal di ànd ak yow ci bu mu jokkoo gi. Ubbi nañu téléphone bi, 11h jot na fii ci rajo Nasrullah FM 92.7, la voix de prophète Kébémer. Sëriñ Ablaye Sall, dëgg-dëgg lan mooy njàngum xasida? Suñu bëggoon a xam njàngum xasida ak xasida di ko dund, lan lay def ci nit ak lan mooy njëriñu xasida Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Ablaye? Ñu daal di xool mbokk mi, 70 614 02 13, Nasrullah FM, salaamaaleykum. Wàññi rajo bi. Allo, allo. Ay ca 70 614 02 13, 75 449 55 61. Ak képp ku jóge sa rajo rek, boo dugg rek nga sori ko wala nga wàññi rajo bi rek, bu ko defee déggante gi mën a gën a neex. Sëñ Ablaye Sall, bu ñu bëggoon xam njëriñu xasida ak jàng xasida nan lay def ci nit, suñu ko bëggoon a xam daal, ak tawféex yi nga xam ne xasida noonu lay def ci nit bu ko defee rek.
Waaw, xasida de moom jàng ko moom ak dund ko. Waaw, mooy fekk fu dara nekkul woon mu def fa dara. Mooy fekk fu dara nekkan mu dolli ko ba dara gën faa nekk. Waaw, dara nag boo ko déggee du caaganteeg alal ak xaalis ak yu demee noonu, déedéet. Déedéet, loolu du alal de. Ndaxte Sëñ Muntaxa Gay damay dégg mu koy nettali lu bëree bëri. Da ngay fekk ku jàng xasida koo xam ni lim am ca xasida kenn amu ko. Ca leer na jëmmi Sëñ Tuubaa bu jóge woon ñaagaan bëgg a dem jiyeen ca paas yóbbu ko fa, leer na jëmmi Sëñ Tuubaa da koy ñaani. Xasida moom du caaginteeg da nga koy jàng rek di am. Waaye nag dina am loo am sax. Waaye fenn fu ci nekk boo ci duggee la nga fay amee rek daal. Waaw, mën nga caa am tawféex bu baax a baax daal. Ba nga xam ni bunt boo jum tijjeeku moom. Loolu moom xasida da koy def. Mën nga cee am bunt boo xam ni ñëpp lay gis sopp la ca duñ ko sañ a bañ ci Sëñ Tuubaa tax. Mën nga cee am tawféex joo xam ni yar ak teggin da nga koy am. Àjjana moom dañ koo sikki sa kawut. Dañ koo sikki sa kawut.
Li ay ca 70 614 02 13 laay ñu daal di xool mbokk mi bëgg ànd ak ñun. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar bi wér.
Alhamdulilah, ku baax ki ak foo ñu wooye?
Man la Ruba Jeng Mbaaxeen.
Ah, soxna Ruba Mbaaxeen, ñu ngi ziar. Ana mbokki Mbaaxeen?
Ñu ngi fi, ñu ngi delloo ziar bi wér, yàlla na ziar.
Ay ci alhamdulilah rek la ñuy déglu.
Yéen a ngi am jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla ba alhamdulilah.
Di nuyu laay moomu nga dalal tey. Wax ne waxtaan wi am na solo, macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sànq ba léegi ñu ngi teewlu. Li nga ko laaj sànq mu wax ko ci xasida yi rek. Mooy day fekk fu dara nekk mu def fa dara. Loolu wax na dëgg. Ñu ñaanal ko Yàlla xam-xam bi dina yokk.
Amiin yaa rabbi.
Wéral baat bi ci barkeb Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbi.
Li mu wax ci xasida yi lépp dëgg la. Baax na, nekk ci jàmm.
Jërëjëf soxna Ruba. Ay ci di ko ziare bu baax baax soxna Ruba Dieng ca diwaanu Baaxeen, rakku jàmbur di doomu baay, macha Allah, ñu ngi koy ziare baax nu ñu soxna Jaara ak mbokk yi ñu bàyyi xel ci diwaanu Baaxeen. Sëñ Ablaye, loo ciy wax?
Waaw, soxna Ruba ñu ngi koy ziare moom itam bu baax.
Ndeysaan, rakk ju seet loxo la.
Ay ca 70 614 02 13, Nasrullah FM. Mbokk mi xam naa wootewul Sénégal. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, maam Jaajo, ñu ngi ziar.
Daal sëñ Daara.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Mbégte ma tax a woote.
Ndeysaan, te de sa ñaari sët fi bokk nekk.
Alaaji Jaajo Mbay Ñaagaan.
Ndeysaan, alaaji.
Ku ñu tudd sa dëkk nga gestu, rawatina nag buñ ko tuddee ci lu neex.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Maa ngi sant Yàlla bu baax di ñaanal mag ñi. Ndax man maa gën a sori surtout Touba Ñaagaan, ndax Touba Ñaagaan am na Ngajaga, am na Njaar ga, am na Daara, am na yeneen quartier yu fa nekk.
Wallaay, am na càlle, am na
wax na Ablaye nag boobu ba léegi maa ngi déglu.
Ndeysaan.
Fu ne jox nga ko fa pour ma mën a ma xam ndax Sall Ñaagaan dama caa xam ñaar, sama kër baay ma tabara.
Bàyyi ma tabara Sall.
Ablaye Sall mu fa nekk, bu dee Ablaye Fatim lañ ko tuddee muy nekk fa ak Modou Awa ak Bada Sall ma dem.
Wallaay wallaay.
Beneen Sall bi ci gën ci màggat góor gi màggat Sall nga xam ne mooy kër Cheikh Sall ak Duut Sall. Wala Ibra Xaddi dëkk ak mat si goño.
Ndeysaan.
Ñaari Sall yooyu fa moom nag ma dégg ko ca xaw ma ci ban la bokk.
Sall bu kii la, Daaru Njaar.
Bu mu ci bokk booba laa bokk, waaye bu dee Daaru Njaar ga Daaru Njaar ga googu loolu moom loolu mu ni dama ko tàmm dëgg la.
Daaru Njaar ga la bokk. Ndeysaan.
Ma tabara ko jajeng. Tubaarkàlla, kuy wax ci xasaayit way ngay jox alxuraan.
Ndeysaan.
War nga koo tudd. Cheikh Sall mii rek nekk Daaru Salaam Kajoor. Nga xam ne moom ñoo bokk lépp. Waajuru Cheikh Sall ba sama baay ma tabara nelawee, sama yaay Adama Dieng. Moom lañ ko xam. Kon moom bu waxee ci xasaayit war naa wax. Ibrahima Ibra Sall mais nga xam ni moom Sëriñ Bas. Moom Sëriñ Modou Awa Balla ca Daaru Musti. Ak ñi nga xam ne moom la Modou Awa nekkante woon ak Sëriñ Modou Aïssa foofu ci Ngembe.
Ndeysaan.
Nga xam ne moom loolu mu def wala bu waxee. War na ko, war na ko.
Wallaay.
Maa ngi kontaan nag trop ndax ku sañoon bu ñu tuddee sa dëkk, rawatina nag ñu tudd ko ci xasaay.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa ko nag. Kon ku sañoon tey jii bu ñu tuddee ñu tudd Sëriñ Tuubaa. Tuubaa Ñaagaan, Ñaagaan am na jàngkat. Conférencier bi mu war a la waxtaanal Ndaar Sall la jógee. Ah, Baye Ibra Jagan dégg na, góor gi Ngaje Gay dégg na, góor gi Matar Gay dégg na, ña ca Ndaar yëpp dégg nañu. Waaye Ñaagaan itam tey jii mat moom mi fa nekk bokk te ña nekk mat. Moo liggéeyam Sëriñ Modou Aïssa moo waa Ñaagaan yëpp, Alaaji Daan Jën. Ñooñu ñëpp maa ngi leen di ziyaare ndax tey jii bu ñu tuddee jàngkat ñu tudd Ñaagaan. Ku ñu tudd sa dëkk nga yëngu.
Wallahi.
Sadio Mané nii football bu ñu tuddee Casamance rek sax ñu yëngutu.
Ñu yëngu kay.
Tey jii boo nee Karbala ñëpp ni Maam Modou Kébémer.
Ndeysaan.
Kon noo ngi koy ñaanal ci barke xasaayit yooyu nga xam ne Sëriñ Tuubaa ne waxuma fi ñu ko jànge. Waaye koñ bañ ko jànge, dëkk ba ku fa fanaan sa yaram araama na sawara.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci barke xasaayit.
Amiin yaa rabbi.
Loolu muy ubbee maayi bu nekk ci xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi, noo ngi koy ñaanal ci barke xasaayiti Yàlla sama borom defal ko ci lépp njortam.
Amiin yaa rabbi. Ndeysaan.
Magam ji baax jooju mu dem waxoon ko ca njaareem ne ko jàngal, am na lu mu gisoon. Xoolal ma suñu kóllëre. Ñoo ngi nuyu waa Ñaagaan yëpp ak waa Mbaaseen, tund Mbaaseen yëpp comme ni ko waxee.
Alhamdulilah.
Communauté rurale Ngëj Diouf yëpp comme ni ko waxee.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu Ngëj Diouf, maa ngi nuyu nag Mbaaseen ñaari yoon, ndax yow xam nga ku nuyu Mbaaseen te nuyu woo Mbaaseen da nga naan nuyu woo Mbaaseen. Kon maa ngi nuyu Mbaaseen, di nuyu Daam, di nuyu Mama Ndumbe, di nuyu ay Maak Fa, di nuyu waa Ñaagaan yëpp. Sama xol daal sedd na ndax tey ku dégg boo déggee ni Touba Ñaagaan dégg Jaajo Mbay. Maa ngi ñaanal Ablaye Fall, fekk moom lañ ko tuddee, kontaan naa bu baax a baax. Moom mooy njëmbaram, moom mooy cosaan bi, mooy diine, mooy kër Cheikh Issa Diène. Ndax waaw, jërëjëf, maa ngi yem fii ndax bëgguma daan. Maa ngi nuyu ñëpp di ko jox sëñ Ousmane di Fall temb di nga nuyul ma ko. Ak di maam loo kébem Sëriñ Modou Aïssa ak sama wëllëre yëpp. Bëgg naa ziyaare ñëpp, surtout sa sëriñ. Waaw, maa ngi koy ziar. Di nuyu sëñ Abdou Aziz Mbaye, góor yombul. Yaayu baayam ñëpp maa ngi leen di nuyu ndax daal tey damaa kontaan ndax Touba Ñaagaan mooy jàngkat bi. Na ñëpp toog dégg. Jërëjëf.
Ay ci voilà, jërëjëf, di ko kontaane bu baax a baax moom maam Jaaja Mbay fii ci diwaanu Kébémer, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Ay ci di ziare bu baax a baax mbokk yi ñu bàyyi xel ci diwaanu Kébémer yëpp, ñu ngi koy ziare bu baax a baax ak waa këram yëpp, kontaan nañ ci moom bu baax a baax, di suñu maam ju baax joo xam ni macha Allah. 70 614 02 13, salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Sëñ Bassirou Ba.
Waaw, ku wax loolu?
Soxna Ndeye Diop Ngéen.
Ah.
Soxna Ndeye Diop Ngéen.
Ah, soxna Ndeye Diop, ñu ngi ziare baax.
Jëloon nañu ziar.
Alhamdulilah.
Na ngeen def yi?
Sant, alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm. Ana waa Njéen?
Waa Njéen ñëpp ñu ngi lay nuyu.
Naka koor gi, baal la ñu àq.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di rafetlu bu baax, macha Allah.
Alhamdulilah, ay ca jërëjëf.
Émission bi. Ñaanal bu baax, te ñaanal ci Ablaye Fall. Borom ci doon fanam lool te wéral ko. Lépp lu mu yéene ci xasida rek Yàlla ci baax ak
ñu insisté moo bari.
Di ziar bu baax a baax Baye Mor Diop, Baye Ndeye, ñëpp a ngi leen di am.
Ndeysaan.
Ak sëñ Cheikh, bàyyiwuñ kenn, ñëpp leen ziar bu baax.
Jërëjëf, kontaan nañ soxna Ndeye
Bu baax a baax, suñu pare moom tamit ñu waroon a ànd liggéey.
Ndeysaan.
Ñu leen di jaajëfal bu baax, te kontaan bu baax nag. Jërëjëf waay.
Ay ci jërëjëf, ay ci 70 614 02 13, soxna Ndeye Diop Ndiène Diop, ñu ngi ziare bu baax mbokk yi ñuy bàyyi xel ci daanu Ndiène, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Maam Jaaji Mbay mi génn léegi, ñu ngi koy ziare mo wax naa wax dëgg Yàlla man rusuma taxaw fenn naan maam Jaaji sama maam la, ndaxte nit ku baax ku ci nekk rek rusuma taxaw it ni maag moom ñoo bokk dëkk, ndaxte Kébémer dañ koy sagoo, fii tund Kajoor dañ koy sagoo, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal jàmm, gudd fan ak wér gu yaram. Sëñ Ablaye, ay ca loo ciy wax?
Waaw, maam Jaaja dey ñu ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal tawfeexi borom Tuubaa ji. Kon de ñun yaakaar naa ni lañ doon wax naan ku denc ci rondal day bañ ko xooñ ci suuf. Loolu moom daluñu ci maam Jaaja.
Ndeysaan.
Daluñu ci. Ndaxte wax dëgg Yàlla, xam nga dañoo dégg rek daal di génn.
Wallaahi wallaahi.
Daal ni xolam dafa sedd. Buñ nekkan ci la ne nit nii dong lay doxe nag.
Wallaahi.
Kon nag ndokk ba ñu sëriñ bi nattoo ci xasida yi. Kon ña ngi koy santaat bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal tawféexi borom Tuubaa ji. Lu mu dund daal doyut. Lu mu dund doyut. Ndaxte wax dëgg Yàlla mag na samay nopp bu yàgg.
Wallaahi wallaahi.
Waaye nag Waaw ah.
ak keneen ku dul yow. 70 614 02 13, 75 449 55 61, ay ca la.
Ñu ngi dégg bu baax a baax nag. Ñu ngi dégg bu baax. Waaw, maam Jaaja moom, képp ku ko tudd rek sa xel dina dem ci ñaagaan.
Wallaahi.
Amut nag foo koy mën a tudde ba sa xel demul ci ñaagaan. Kon nag buñ juddoo ñun fekk ay ñoom maam nekk fa, nekk ci lu rafet, ñun ñu dikk bëgg koo xajamal. Déedéet, mënuñu koo xajamal.
Wallaahi ndeysaan.
Buñ ko jéemee, jëmmi Sëñ Tuubaa ji xam ne dañuy jiital. Mag ñi dañuy jiital, dañuy dem de. Waaw. Fekk nañ bàyyi defar bool bi mu set. Maam defar bool bi mu set. Yaay defar ko. Mbokk yëpp defar ko. Mag ñi fi jaar ñëpp defar ko. Nga ñëw bëgg koo taqal. Ah, dañ la yóbbu de.
Doy waar, jërëjëf sëñ Ablaye. 11 heures passé 10 minutes fii ci rajo Nasrullah FM. Ay ca 70 614 02 13, 75 449 55 61. Sëñ Ablaye Sall, jëmmi xasida lay def ci doomu aadama ki koy jàng ak yow boo toogee ci baas di jàng xasida yi looy yëg, ndaxte des fois man damay gis sax laay da ngay dem ci programme sax, macha Allah, nga nekk ak jàngkat bu ndaw laay, jàngkat bu ndaw naka la ko nit ñi di xoolee ci biir société bi, ak jàngkat bu ndaw bu programme amee naka la ko nit ñi jàppee, ndaxte jàngkat bu ndaw saa su nekk day bëgg di wane boppam, saa su nekk day bëgg di wane li ci moom. Amaana sax dina dem ci programme te woowuñu ko fa ngir mu bëgg sax dem ngir li nekk ci moom, wala sax amaana mu dem ci programme ñu woo ko fa sax pare pare bu ñëw des fois ñu ko ciy tuutal wala soit ñu koy jox loo xam ne daal mooy loolu. Yow jàngkat bu ndaw ak programme.
Man nag moom, loolu moom wax dëgg sëñ Tuubaa, suñ borom dama ko nattoowut. Ndaxte man am naa fulla, am fulla goo xam ni moom boo ma woo ma ñëw, nga nekk di ma wërloo nii la ak nee la, ma wàcc la fa dem ñibbi. Ndaxte bu fekkente ni micro dong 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 dong, jëralu ma jéggaani fenn, jëralu ma wëri fenn. Man Malick, loolu ma wax la ko bis ni ki tey, bu ma yorul micro laa gën a yëg sama bopp man.
Ndeysaan.
War na jëmmi Sëñ Tuubaa lu gën a jafe. Bu ma yorul micro laa gën a yëg sama bopp.
Ci li ngay jàng.
Waaw, laa gën a yëg sama bopp ci li may jàng. Xam nga micro yi loolu yàggul. Barki démb la fi rek.
Barki démb la.
Defaral la écho yi. Mu neex loo boo nooyee sax mu génne ko.
Ndeysaan.
Waaye nag ñëw taxaw, xam nga ni lañ doon def. Chaque dimanche ci guddi ngi samp.
Wallaay loolu fekk nañ ko.
Jàng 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 ba daanaka ba bët di set. Ca sa baat dee sax du ko def. Loolu xam nga ni léegi nii jafe na lool.
Jombatul.
Waaw. Kon nag xasida moom li muy def ci doomu aadama, loolu luñ war a xam la.
Luñ war a xam la li ma leen mooy fekk fu dara nekkut mu def fa dara. Mooy fekk fu dara nekkut mu ne def fa dara. Mooy fekk fu dara nekk mu dolli ko. Ah, xasida moom boo koy jàng. Sëñ Saliou waxal na ni xasida boo ko jàngee ren ba déwén, mënoo ci def, mënoo ci dindi. Koye bon nga bàyyi ko. Alxuraan it soo ko jàngee ren ba déwén, mënoo ci def, mënoo ci dindi. Koye bon nga bàyyi ko.
Te seeraat sa bopp.
Waaw.
Ay ca jërëjëf sëriñ Ablaye Sall. 70 614 02 13, 75 449 55 61. Soxna Ndeye Diop ñu ngi ziare waat baax nuyu ñu mbokki njéen, soxna Ruba ñu ngi ziare waat bu baax a baax ak di ziare mbokki auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fu ñu mën di bàyyi xel yëpp, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax. Léegi sëriñ Ablaye Sall, jàngkat bu ndaw buy doog a dugg ci njàng.
Waaw, jàngkat bu ndaw buy doog a dugg ci njàng de moom dana metti de. Déedéet.
Yow ban problème wala lan nga mës a jànkoonteel ci njàng loo xam ni daal metti na la, wala ban programme nga mës a def ñu def loolu ci metti wala dara?
Non, wax dëgg Yàlla moom suñ borom na togguma loolu. Xanaa loolu de bu fekkente ne am na. Bi may nekk ci njàngum kuréel, toog nañ kuréel gi yépp, fenn fu ci nekk ñu teg fa micro. Ma am ku ma dendeel. Ñu ñëw boox ko micro bi. Biñ ko booxee, boobu noonu ñu ngi répété xës rek mat la bu sifaay, moom lañ doon répété. Waaye dafa am fu ñu agsi, ñi nga xam ni ñëpp ñoo féete woon micro yi dañoo kal. Ñi nga xam ni ñoo féete woon micro yi Ñoom dañoo kal complètement.
ñoo kal.
Man nag suñ borom mel ni foofu noonu dafa am lu ma fi defal, ma téye njàng mi. Nga xam ne man yoruma micro, yoruma dara.
Ñu daal di ñëw rek yëkkati jàng jàll.
Wóor na jëmmi Sëñ Tuubaa, keroog bi ñu génnee, kuréel gi ñi ci nekk ñëpp dañ ne ma yow dafa am lu la suñ borom defal xanaa bis guddi tay gii. Man leen naka jekk ma ngi ak man nag. Ndaxte man su ma yorul micro moom ci laay gën a Dàq jàng.
dàq jàng.
Déedéet, du ma jàngkatu micro. Waaw, micro sax dama ciy tële.
Ndeysaan.
Wóor na Sëñ
Ay ca 70 614 02 13, 75 449 55 61. Nañu xaar mbokk mi. Salaamaaleykum. Allo.
Allo. Allo, oui.
Waaw, sëñ ñu ngi ziar.
Yàlla ziar ko Malick.
Waaw, am sa ñu ngi ziar baax na waa Dakar.
Ziar bi sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ca bisimilah.
Waaw, ñu ziar ci ziar si Ablaye bu baax.
Sëñ Ablaye mu ngi lay dégg ndeysaan.
Di ziar ñu waaw, Touba Niakhar yëpp rek li muy wër rek la.
Jërëjëf.
Kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen ñaanal bu baax rek.
Ndeysaan, amiin yaa rabbi.
Waaw, di wax nag ñaan ñaan suñu baax, maa ngi koy siyaar bu baax. Amaana ñu dem nag teelu ma ko may woote, mais xam nga ko mun teelu ma ko daal. Waaw, ñu ngi rafetlu bu baax rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
Invité bi day invité foofu daal. Suñu borom gën a wéral baat bi, ko li ñu ci liggéey fii si rek, suñu borom gën cee taxaw.
Amiin yaa rabbi Allah.
Waaw, suñu borom gën cee taxaw daal ci barke xasida yi.
Amiin.
Waaw, di siyaar ñu teew ñëpp rek. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Ay ca 70 614 02 13, 75 449 55 61. Am sa Dieng mu ngi woyof la ci diwaanu Sam-Sam Dakar, di ziare bu baax mbokk yi ñu bàyyi xel foofu yëpp, ñu ngi di ziare bu baax ba am na mbokk mu ko wutu, ñu xool ko ci bu mu jokkoo gi. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Waaw, maaleykum salaam.
Wa rahmatulah.
Fa soxna Fane Ndiaye Touba Niagane, sama Fane Ndiaye Touba Niagane.
Maam Fat Ndiaye, ñu ngi ziare bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay siyaare Fall, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ndeysaan.
Suma xol seddati na guy de, waaye suma xol seddati na guy Fall.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla guddal fan wi, yokk wërsëg bi, Sëñ Tuubaa defal ay xewal yow yaatu saawaan baawaan.
Amiin yaa rabbi.
Defal ko mboolem jullit nag, ndax wax dëgg Yàlla xale nga, waaye xale bu am pastéef la. Waaw, yal na la ci Yàlla jàppale. Mbirum Sëñ Tuubaa moom ku ko sumbute di ko def ca kanam rek, ca kanam rek Fall.
Incha Allah.
Waaw, da ngay dem ca kanam rek, yal nañu Yàlla boole jàmm.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Nuyul ma Malick moom itam, xale bu yaru la moom itam, xale bu yaru la, yal nañu Yàlla defal jàmm. Nuyul ma ñëpp, mbokki Kébémer yëpp ak maam Jaaja Mbay, ku ñu ñaataan tudd war a tudd maam Jaaja Mbay.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Sall.
Jërëjëf.
Ay ci ñu ngi
Yal na nu Yàlla defal jàmm.
Amiin barke Borom Tuubaa.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf, nekkal ci jàmm bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ay ci jërëjëf, di ko ziar baax maam Fan Ndiaye ci daanu Touba Ñaagaan, di ko ziar baax ni ñu mbokki Fass yëpp, ñu ngi leen di ziar bàyyi ndonga imam sëñ Bass Baye Bass, ñu ngi ziar baax ñëpp ñu fay bàyyi xel yëpp, ñu ngi di ziar ni ma soxna Gueye sama lakkal, maa ngi koy ziar baax a baax, xam naa wóor di ziar Jaañ ak kër ga yëpp, ñu ngi leen di ziar baax a baax, ñu ngi leen di kontaane. 70 614 02 13, 75 449 55 61, 11 heures passé 18 minutes. Serigne Ablaye Sall, bu ko defee rek lay wax ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi woote di fësal seen yéene, ñu xool mbokk mi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sama sëriñ, maa ngi ziare bu baax.
Maa ngi delloo ziar, naka coono yi?
Alhamdulilah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziare bu wér a wér a wér.
Waaw, di ziar sa invité boobu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf sama sëriñ.
Maa dégg. Yàlla yokk xam-xam bi.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Yàlla yàggal taxawaay bu baax.
Amiin, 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 ndeysaan.
Ba képp kuy tàgg Seydina Muhammad rek dañ ko war a ñaanal Yàlla mu gën a gudd fan bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ndax kenn du Seydina Muhammad, te suñu mag ñi ñëpp ci moom la ñuy wax, ci moom la ñuy bind, ci moom la ñuy roy.
Wallaay, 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 ndeysaan.
Kon nag ku Yàlla sédd ngay koy tàgg rek moom dañ laa war a ñaanal bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah kon.
Maa ngi ziar Papa Diagne Mbaye mi génn sànq ak képp koo xamante ne yaa ngi déglu rajo bi daal.
Ndeysaan.
Waaw, sama am jaaja nag am dégg naa fi góor gi dem mu naan mooy ruuj bi moo ngi bëgg jot de.
No, garaaw ruuj moom garaaw, ren moom mën naa ruuj bay bayaat ba pare.
Ah, ren moom mun nga ko.
Non, ren moom mën naa ruuj bay bayaat bay baxo ba dem lépp daal mën naa ko def daal ba far mango sax.
Waaw, kon baax na ba ma gis Papa Diagne rek ma nekk léegi kon naa la wutal ab daba.
Amul benn problème sama sëriñ, incha Allah.
Ok, jërëjëf, joxal ma ko ñëpp, joxal ma ñëpp ñëpp ñëpp.
Ay ci di ko jaajëfal baax a baax sama sëriñ sëñ Yamarka, di ko kontaane baax a baax, nekk fii ci daanu Kébémer. Ay ci ñu ngi koy ziare bu baax a baax, 11h19 minutes, di ziare baax mbokk yi ñu baax ci daanu Kébémer rek li ko war, mbokki marché yëpp. Ay ci 70 614 02 13, ren moom mën naa bay moom, amul problème. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar.
Jërëjëf ziar.
Alhamdulilah, ku baax kooku mooy kan waay?
Soxna Gueye Ñaagaan.
Soxna Gueye.
Waaw.
Waroo woon a dugg fii de yow.
Bite.
Ñu ngi ziar ba am nga jaam, yaa ngi woor?
Maa ngi woor, waaw.
Lii waaw, baax na, ay ca kon bisimilah.
Ñu ngi am kontaan te mbégte.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Nga def am na solo lool moom. Waaw.
Waaw, baax na, ay ca jërëjëf.
Allo Laay.
Laay mu ngi lay dégg, ay ca bisimilah, mu ngi lay rek lay déglu.
Allo.
Allo soxna.
Waaw.
Ay ca bisimilah, yow rek la laay di déglu, laay mu ngi lay déglu, ay ca bisimilah.
Yéen ci jàmm bu baax.
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ay ca
Ñu ngi lay ziare bu bare bare.
Yal nañu sëñ borom mboole yool bi.
Yaa ngi kontaan ci émission bi.
Ah, alhamdulilah.
Di ko rafetlu lool. Yal na Yàlla.
Ay ca 70 614 02 13, 75 449 55 61, di jégalu rek ci bruit boobu noonu ci téléphone bi, xam naa ñi ne ci suuf di insister moo bari, message di ñëw ak yooyu noonu, mais ñu ngi jégalu baax a baax a baax a baax rek incha Allah ci bruit boobu. 70 614 02 13, 75 449 55 61. Soxna Gueye Touba Ñaagaan, ñu ngi ziare bu baax a baax. Ma dem aleykum salaam wa rahmatullah.
Man la Soxna Birame Diagne Touba Niagane.
Soxna.
Soxna Birame Diagne Touba Niagane.
Biram Diagne Touba Ñaagaan, ñu ngi ziar.
Waaw. Ñu ngi delloo ziar baax naa la.
Ana mbokki Ngajaga ba am ngeen jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi ziar bu baax ci bis sell bu tedd bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Macha Allah, émission bi rafet.
Ndeysaan, jërëjëfati waay.
Yal na Yàlla may fekke déwén kenn bañ a manqué waay.
Amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Laaj ba lépp lu baax rek. Yàlla nekk loo jëriñ. Ndax macha Allah xale bu yaru la. Joxe na cër. Yaru na. Am na cër, macha Allah, su ñuy wax lépp rafet.
Alhamdulilah.
Ñu wax Yàlla nekk nit laay.
Amiin yaa rabbi.
Ak yow moom tamit lépp lu ma ne Yàlla na ko jëriñoo.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla dolli jëm.
Jërëjëf soxna Biram.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, ziar waa dëkk bi yëpp, bàyyi ma kenn.
Ñu ngi delloo Ziar, ñu ngi delloo ziar bu wér.
Macha Allah. Ok, yal na Yàlla dolli jàmm.
Amiin yaa rabbi Allah.
Waaw, xam nga ko soxna ngeen dafa ma.
D'accord, incha Allah. Ay ca 70 614 02 13. Waaw. Mais Waaw, ñu ngi ziar soxna Mbène, mbaa am nga jàmm?
Sëñ Malick Diop. Dégg nga sama Touba Niakhane.
Ñu ngi ziar baax mbokk yi woote ci téléphone laay ñu may.
Ñu ngi leen di ziare bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Di ziare sëñ Yaay Sall moom. Ak sëñ Bada Ndiaye moom.
Ndeysaan, sëñ Bada.
Ak di ziare di am kontaan te mbégte, macha Allah, ak sëñ doom jooju. Nga xam ne xasida yi rek moo ko ñor ak Sëriñ Touba. Ñu ko ci ñaanal rek taw fexe sëñ bi. Nga def ci ngërëmu sëñ bi, di ko ci ñaanal rek gudd fan nga na ko wér. Macha Allah, kontaan nañ lool ci moom, di ziare waa Touba Niakhane yëpp.
Ndeysaan, ñoo gën a kontaan.
Waaw, ñu ngi koy ziare bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ku baax, ku yaru la.
Ndeysaan.
Ku joxe cër la.
Alhamdulilah.
Waaw, ku bëgg cër Touba la. Waaw, wax ak soxna Maam Jaara.
Jërëjëf. Ay ci 70 614 02 13, 75 449 55 61. Soxna Mbène Touba Niagane, ñu ngi koy ziare, soxna Biram Diagne. Ay ci ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Ñi woote ci téléphone sëñ Laay, xam naa nañ ko may ba mu pare émission rek incha Allah, wala soit ñi woote ci 70 614 02 13, 75 449 55 61. Nasrullah FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sëñ Malick Diop.
Waaw, ñu ngi ziar ku baax kooku.
Soxna Jabba Diop Ñaagaan.
Soxna.
Jabba Diop Ñaagaan.
Jabba.
Waaw, Diop.
Ah, soxna Jabba, ñu ngi ziare baax.
Ñu ngi lay seet bu baax.
Alhamdulilah, naa ñaagaan.
Ñu ngi fi.
Alhamdulilah.
Di ziare ñu bokkal jotaay bi ñëpp.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di ziare sëñ Laay ak sëñ Bada.
Ndeysaan, sëñ Bada.
Ziare ñëpp.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di kontaan ci émission bi daal. Ñu laaj ñu dara ñu ngi kontaan.
Ñoo gën a kontaan, jërëjëf.
Xale bu yaru la. Waaw, ñu ngi kontaan ci moom, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Di ko ñaanal ñu jëm ca kaw ca kanam rek.
Amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Waaw, ñu ngi kontaan ci yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ndeysaan.
Di leen ñaanal seen jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Ay ca 70 614 02 13, 75 449 55 61. Soxna Jàbba, ñu ngi koy ziare baax ci daan Touba Niagane, di ko ziare baax ak mbokk yi ñi xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci daan Touba Niagane yëpp, ñu ngi leen di ziare bu baax baax, nu ñu sëñ Paate, ñu ngi leen di ziare bu baax baax. Nasrullah FM, salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ziar naa la.
Ay ca ñu ngi delloo ziare baax, ku baax kooku?
Man la Boussa Gueye.
Soxna Boussa.
Maa ngi leen di ziar bu wér a wér.
Ñu ngi delloo ziare bu baax a baax.
Di rafetlu émission bi, macha Allah.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Am nañ ci contentement trop nag.
Jërëjëf, ñoo gën a kontaan bu baax a baax.
Ki ngeen dalal moom, wax dëgg Yàlla. Ndax moom borom baax la, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ko ñaanal rek.
Amiin yaa rabbi.
Li mu bëgg lépp boo xam Yàlla ko suñu borom defal.
Amiin, amiin, ndeysaan.
Barke borom Touba.
Amiin, jërëjëf.
Nuyu na laay lu bëri lay.
D'accord, mu ngi lay dégg incha Allah.
Ok, jërëjëf.
Ay ca jërëjëf soxna Jaara. Ay ca di ko ziare baax soxna Jaara, madame Guèye diwaan Touba Niagane, di ko ziare bu baax a baax mbokk yi ñu fi bàyyi xel ci diwaan Gadiaga, nu ñu yaa Binta ak Maguette Diop, ñu ngi ziare baax mbokk yi ñu fay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Baye Modou, Baye Ousmane borom Touba Niagane, ñu ngi ziare bu baax a baax. 70 614 02 13, Nasrullah FM, la voix des prophètes, 440. Ay ca ñu ngi ziare soxna Mbacke wala Papa Sidi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi ziare bu baax Mbacke.
Waaw Mbacke, na nga def?
Ñu ngi def, yaa ngi am ci jàmm baax a baax.
Maa ngi ziar baax, maa ngi toog.
Alhamdulilah, na mbokki Dakar?
Ñu ngi jàmm, ngeen jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla baax. Yaa ngi en direct ci rajo Nasrullah FM ak Laye Sall incha Allah.
Am na solo, maa ngi ziar sëñ Ablaye Sall.
Sëriñ Ablaye Sall.
Waaw, di ziar sëñ Bada.
Sëñ Bada, ndeysaan.
Di leen ñaanal jàmm ak xéwal.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Di rafetlu ci am na solo, macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm ak xéwal rek.
Amiin yaa rabbi Yàlla, Yàlla nangu yëpp waay.
Suñu borom defal seen xéwal.
Amiin yaa rabbi.
Defal leen wér ak xéwal mucc. Te jàmbaar la rek.
Ndeysaan.
Jàmbaar la, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Wallaay wallaay, sëñ Laay jàmbaar la.
Waaw, moom njàng mi xasida yi neex na lool. Yàlla ko suñu borom defal. Ku nekk magum islam.
Amiin yaa rabbi.
Moo xam fi mu bëgg a yegg mu yegg fa ci barke Sëñ Tuubaa xasida
Amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Suñu ziar suñu bara baax na tam borom xam-xam la, am na solo wax dëgg Yàlla, waaw. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Suñu borom kàttanal leen, wéral leen. Te ñu ngi rafetlu taxawaay bi ci rajo, am na solo, macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf mon grand frère.
Ñu ngi lay ñaanal suñu borom kàttanal leen.
Amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Defal la xéewal ak mucc ak
Amiin, Yàlla nañ ko Yàlla boole ñun ñëpp waay.
Jaaj sëñ Baara.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu ziare ñëpp.
Ay ca, kontaan nañ bu baax a baax.
Baax na, jërëjëf.
Ay ca, 11 heures passé 27 minutes, di ko jaajëfal bu baax a baax. Le 3 5e mois 2021, at 1442 ci gàddaay gi. Mbacke Dieng mu ngi woy fële ci diwaanu Dakar, ci diwaanu Sam-Sam. Ay ca, di ko ziare bu baax mbokk yi ñu bàyyi xel ci diwaanu Sam-Sam. Ñu xool auditeur bi. Salaamaaleykum, Nasrullah FM. Allo, allo.
Allo.
Allo yi, soxna si, ñu ngi ziar.
Waaw, Malick.
Waaw, kooku?
Soxna yaa Mbène Touba Niakhar.
Soxna yaa Mbène, ñu ngi ziar bu baax Guèye waay.
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi sant Yàlla baax, borom doom ju baax ji mën a tari Alxuraan bay bëgg a dee, macha Allah.
Maam Jaara, waaw, dégg naa sa lii bi de, wax dëgg Yàlla.
Tarkalla, jërëjëf, alhamdulilah, ñoo ko bokk.
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla ba, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi xam ne émission bi, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, neex na lool. Laay moom kenn amul fayam moom. Rawat na yow Malick bi, yow mi sama doomi bopp.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ngi ñaan Yàlla may leen fan wu gudd ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi aba.
Mucc ga ànd ak xéewal. Xasida Sëñ Tuubaa, Yàlla na leen wàllu.
Amiin yaa rabbi Allah.
Dëgg Yàlla, lu ngeen def moom neex na, kontaan nañ ci moom.
Ndeysaan, ñoo gën a kontaan.
Waaw, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax moom. Wax dëgg Yàlla, ndax da ngeen mooy naa fekk ngeen def leen lu dul loolu.
Bu ko defee.
Waaye na xasida rek moo leen ñor. Waaw, wax dëgg Yàlla, am nañ ci kontaan te mbégte bu baax a baax a baax moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, soxna Mati nag moom bëgg naa dugg, waaye xam nga ne daa mënut a wax ci rajo rek.
Soxna Mati, ñu ngi koy ziare bu baax a baax.
Waaw, am na kontaan bu baax a baax a baax.
Ñëpp kontaan, wallaay, ñëpp kontaan.
Ba léegi ñu ngi toog rajo bi rek, ñu ngi ku bëgg a dugg duggal, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaye ñàkk a mën a wax rek moo ko jàpp.
Wallaay, jërëjëf kon.
Waaye nee na am na kontaan bu baax a baax a baax.
Ñoo gën a kontaan.
Waaw, ndax kenn ku ne mu nga këla këla yëg.
Wallaahi.
Wax dëgg Yàlla, da ngeen ko yëg, sagoo ko.
Jërëjëf, jërëjëf yaa boy.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw. Wax dëgg Yàlla, ñu am nañ ci kontaan bu baax a baax daal moom.
Kontaan, jërëjëf.
Waaw, wax dëgg Yàlla, Maam Jaara am na kontaan bu baax, wax dëgg Yàlla, fii neex na bu baax.
Ñoo gën a kontaan yaa boy.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
614 02 13 75 449 55 61 laay. Xam naa bu ko defee nga préparé ñu benn wala falu Cheikh Modou Aïcha. Su ko defee nga préparé ñu ko, ñu may ko Maam Jaajo Mbay ak taalibe Cheikh Modou Aïcha yi ñuy bàyyi xel ci daanu Kébémer ak li ko wër, ak bépp taalibe sëñ Modou Aïcha Mbacke boo xam rek am na wala fal bu ci kii defoon, yaakaar naa sëñ Mor Dieng la woon. Bu ko defee rek, bu fekkee jàpp ne na, après nga préparé ñu ko rek, incha Allah. Waaw, amul benn problème, incha Allah. Ay ci du ko defee, ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax maman benn Touba, ñu ngi koy ziare ci daanu Touba Ñaagaan. Ay ci ñu ngi ziare bu baax mbokk yi fi bàyyi xel ci daanu Daaru Baay Modou Ball, ñu ngi ziare Papa Laay, soo ko waxee mun la Malick Dieng ci xarale gi, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko ziare Papa Samba ak Papa Sidi, Papa Moussa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, ñoom Sidi ak moom, ñoom Modou Seye ak sëñ Daam, ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax mbokki Ñaagaan. Ay ci xam naa laay dañuy tëj téléphone bi tuuti, ci kanam tuuti ñu daal di ubbiwaat téléphone bi. Xam naa nu ñu may rek tuuti rek, dans 20 minutes ñu mayaat ñu rek, incha Allah dinañ ubbiwaat téléphone bi ci 70 614 02 13. Laay, looy wax ci mbokk auditeurs yi fi jot a jaar, après mu pare nga yëkkati ñu wala falu Cheikh Modou Aïcha, incha Allah.
Waaw, ñëpp daal maa ngi leen di siyaare bu baax. Ndeysaan, soxna Guèye moomu.
Soxna Guèye.
Dugg na, waaye xam naa ni.
Kooku lakkal la.
Ma nga noona.
Daa lakkale.
Ndeysaan, daa mënta wax, waaye ña ngi koy bàyyi xel bu baax moom itam.
Ndeysaan.
Ñëpp daal, kenn ku ci nekk xam nañ fi nga toll.
Ndeysaan.
Ña ngi lay ñaanal tawfeex borom Tuubaa yi.
Amiin yaa rabbi Allah.
Waaw, waa atelier tamit ñu ngi leen di bàyyi xel ñoom itam.
Waaw.
Waaw, métallique bi.
Waa atelier.
Ñu ngi leen di bàyyi xel.
Ndeysaan.
Waaw, place Ndiaye Couture tamit.
Ndiaye Couture.
Ndiaye Couture.
Ndiaye Couture fi kañ la?
Centre Ndiaye Couture.
Foofu fan la?
Touba Ñaagaan.
Touba Ñaagaan daal mu ngi def ay neex soow, Touba Ñaagaan yëpp nga ca biir.
Ndiaye Couture rek Touba, waaw, moo nga noonu daal.
Ay ca kon baax na, ay ca laa ñu dem.
Soldaaru sëñ Baara, barki borom Touba. Barki xasida yi.
Ay ca ñu dem ci war a falu Cheikh Modou Aïssa, ànd ceeg Serigne Ablaye Sall, Maam Jaaja Mbay. Ay ca jëlal lii, yow lañ ko may, def ci sukaru koor. Ay ca di ziare baax bépp taalibe Cheikh Modou Aïssa rek, ñu ngi leen ciy ziare bu baax a baax. Ay ca Serigne Ablaye Sall, ñu bàyyi la.
Bismillah itay ma way sama xalimata fesal sa jikko tuuti ngir xamal waaju xamul te bëgg a roy. Bismillah itay ma jël.
Yéen a ngi déglu Nasrullah FM.
Sama xalima te fesal Sa jikko tuuti ngir xamal waaju xamul te bëgg roy. Yaa selli jikko te rafet aw doxalin, danga lewet te naati jëf ni am newet. Ku bëgg mucc na la roy. Mbàkke danga baax tabe lool te bëgg nit ñi yaatu lool te am nga seen yërmande lool. Ku bëgg mucc na la roy. Mbàkke danga baax tabe lool te bëgg nit ñi yaatu lool te am nga seen yërmande lool. Ku bëgg mucc na la ngoy. Seex Moodu sa wàcc na tawa mu baax ba teeñu na. Seex Musa nu yanu na lawan ja baayam wàcc na. Seex Moodu sa wàcc na taawam bu baax ba teeñu na. Seex Musa nu yanu na lawan ca baayam wàcc naay. Seex Moodu Aysa lam yoroon jox na la ko lam xamoon, nga boole koog la nga yoroon. Sëyën bi rëy na mosay. Bismillahi Kajoor, maa ngi leen di jaale jëwriñ ju baax ja Mbàkke, siggi leen di gaale. Bismillahi Kajoor, maa ngi leen di jaale jëwriñ ju baax ja, siggi leen ndigaale. Billaay mbër mu nekk feeñ na dunya, waaye ku mel ni Seex Moodu Aysa amul ca mbar yaa. Defar na kanamam, defar gannaaw.
Nasrullah FM.
Dem xàll yoon waa far ca teg ay doomam. Defar na kanamam, defar gannaawam, bàyyi Sëñ Abo dem xàll yoon wa far ca teg ay doomam. Billaay fu lay jëlee te mbaa ñun fu la yemee te tis wi gërëy te metti lool. Jàmbaar ja Mbàkke ñibbi naay Mbàkke. Seex Moodu Aysa Kay doomi Aysa ti sibtu Aysa mooy suñu mbër ma yaa gën ci réew mi, yaa gën di xaw mi, yaay doomi doomi Cheikh Bara mbër maay Mbakke, yaa ñàkki caaxaan raw jaani samaan, yow yaa di ndaanaan ay Mbakke falmaay, yar nan jëmam jaa, yaran waxam jaa, ki moo di waaja ci yoonu Bambaay, Tijaanu Xaadir boole na leen yar du xotti saatir ay Mbàkke falmaay, mi daay lislaam yowan fa kër daam jël na ko tey daal kii feese war maay, doonay lamino sibtu lamino, yow rekk laa ni tibbal ta may maay, Usmaan dongul Babakar taxawlul si yéene agul jaaraama mbar maay, sax na fa Tuuba di jaamu Rabba ba woo fa Tuuba xëy fekki mbar.
Yéen a ngi déglu Nasrullah FM.
Adi borom Tuuba ji.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëfati. Xam naa man sax xaw naa fee daanu jël ci diggante bi 11h40 minutes. Di ko jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Ablaye Sall, jànkatu xasaay Touba Niagane wala falu Cheikh Modou Aïssa, di ko jaajëfal bu baax a baax, di ci bëggee Ajaratu Maam Lo Kébé, di ci bëggee bépp taalibe Cheikh Modou Aïssa, soxna Jaara Mba Mbàkke, sama sëriñ, sama xarit ci diwaanu Mbaaxeen, maa ngi lay ziare bu baax ci ni ñu ma ay sàkk ñoom soxna Nday, ñoom ñëpp ñu ngi di ziare bu baax. Waa kër sëñ Moussa Mbàkke ñu ngi ziare bu baax, sëñ Moussa suñu xalifa ak ki nga xam moo di sëriñ Cheikh Mbàkke ci diwaanu Ngembe, ñu ngi ziare bu baax a baax. Maam Jaaja Mbay encore ñu ngi koy ziare, mooy di ko may ak di ziare bépp taalibe Cheikh Modou Aïssa Cheikh Bara, ñu ngi ziare bu baax a baax ñëpp rek, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Yéen ci seen émission Tukki Diine fii ci rajo Nasrullah FM, la voix des prophètes Kébémer, studio Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu dalal ci Serigne Ablaye Sall, jàngkat xasaay Touba Niagane, mu waroon ci feggoo ak ki nga xam ni moo di Serigne Bada ci diwaanu Ndaax. Waa xam naa gàllankoor ak ay jafe-jafe jamono rek, xam naa ba daal di ñëwut, bu ñu ci daal di jërëkante ak moom Serigne Ablaye Sall. Tey jii dañuy dem tuuti rek ubbiwaat téléphone bi. Tey Serigne Ablaye Sall, tey jii naka nga gisee njàngum xasida jamono jiñ toll nii?
Waaw, njàngum xasida di moom.
Njàngum xasida léegi gars yi dañ ko moderniser fi ñu toll nii ba mu doy waar daal, maanaam daal.
Waaw, liñ ci def bari na lool de. Liñ ci def bari na lool lool sax. Am ci kenn ku ci nekk ak na nga ciy duggee rek. Ñoo xam ni neexal moo leen ci fekk. Ñii maxaarij bi moo leen ci fekk. Ñii ay yëngu-yëngu leen ci soxla. Kenn ku ci nekk ak na nga ci duggee daal. Waaye fépp foo ko takk moom, doy waar gi fépp foo ko takk àgg na fa de. Am na ci ñoo xam ni yëngu yi kërëf kërëf ji.
Kërëf kërëf ji.
Loolu moo leen di daaneel. Am ci ñoo xam ni boo toogee.
Ba tey ji sax dem nañ ba tey ji ñaar nit bu ñu bokkee baas, kii di jàng normal, ki ci des di jàng ba beneen côté ba sax, ki ci des mooy ëpp ay nit, mooy ëpp sax luñ koy jox. Ba ñenn ñi dañ léegi ñoom bu doon jàng normal sax dañ koy mujjee bàyyi dem ci beneen côté bi.
Waaw, xam nga loolu boo ko gisee mooy la sëñ la doon wax naan am murit day yor ji koy ëkk.
Loolu moo dul daal ñenn ñi rek.
maanaam
Ëkk moom am murit dafa war a yor jikkoy ëkk la sëñ Abdoulaye wax.
Ndeysaan.
Ca bañ a yor jikkoy xob. Jikkoy xob moom fu ko ngelaw fekk rek dandale ko fa. Mën nañ koo taal.
Ndeysaan.
Mën na koo yóbbu ci silaan. Mën na ko dugal ci mpax.
Wallaahi.
Xob ci mpax moom dootu génn.
Dootu génn kay.
Waaye nag boo yoree jikkoy ëkk, ku indi ma xaarij nga indi, ku indiwul ma xaarij nga indi. Loolu moo tax Sëriñ Abdou Khadir Diagne leer na jëmmi Sëriñ Touba. Maa ngi koy ñaanal tawféexi borom Touba ji moom itam. Maxaarij boo ko bëggee dëgg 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 Ci jàng da nga koy jël.
ci jàngkat.
Moom itam da koy indi lool.
Ndeysaan.
Barke borom Touba du damm araf. Te lépp lay indi. Ba pare mu ànd ak neex. Waaye naa ko kii rek.
Njàngum léegi
gaña gañagal ko nen ci ajo.
Te gaay sax benn kii ñoom dañ ciy boole lu mat fukki xasida ak juróom, dañuy jël ci bii ñett fii dóor fii ndaw dem jëli bee, moom dañuy jàng bii sax du yegg sax ñu dem jëli beneen ñoom.
Waaw, loolu moom boo ko gisee. Comme mooy li ma la wax rek. Am na lu sëñ Tuubaa doon wax.
Ak ku sopp sëriñ diw ji rek fa mu gën a ne fa mu gën a xumbee rek ñu tee ko fa.
Waaw, xam nga sëñ Moussa Ka yàlla na ko sëñ borom fayal.
Ndeysaan, sëñ Moussa Ka kenn du moom.
Barki Seera Faal kenn du moom.
Wallaay wallaay.
Ndaxte lam doon wax naan, ku ne ji man ngir kombeeg saayir si, ma jox la yooyee sama baatin del si.
Ndeysaan.
Waxi sëñ Tuubaa la.
Wallaay wallaay. Kenn du moom.
Xam nga ku ne ji man ngir kombeeg saayir si, ma jox la yooyee sama baatin del si. Ah, maanaam boo nekkee ci baas bëgg diw toj na fi, diw lim fi wax tey, loola noonu boo ko bëggee, man de leer na jëmmi Sëñ Tuubaa maa la ko wax. Su ma ko bëggan mën naa ko am. Bu dee njàng moom dama ko jékku.
Mbaaru njàng
ak ma ko jekku jekku lu ne mën naa ko jàmm.
Ndeysaan.
Waaye nag dafa demut fenn. Demut fenn.
Ndeysaan.
Maxaarij lu wér ngay wax. Xam nga li Sëñ Tuubaa doon wax naan, ku ne fi man ngir koo meeg saayir si, ma jox la yooyu sama baatin del si. Xam nga loolu booy wuni ci baas, da ngay dem ci baas, am fa yàlla, am fa yonent bi, am fa Sëriñ Tuubaa, am fa sa biir, am fa sa poos, àgg nag. Li ma la wax naqari naa boole de.
Mais léegi daa mel ne gars yi koom mi lañ gën a kii de.
Léegi da ngay dem ci baas am fa koom. Bu la neexee sax mën nga am ca xale ya.
Ba ci
waaye nag àgg fële doo ko def de.
Ba si télé ak rajo yi sax léegi bu ñuy invité dañuy xool genre jàngkat yooyu la ñu ëpp sax, ñoom la ñuy invité ci télé yi, mais jàngkat dëgg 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 sax parce que ñu ci bari bari duñ leen invité ci télé yi.
Waaw.
Ak rajo yi.
Moom yëngal gi rek.
Waaw, fu mu gën a xumbee rek.
Ñu ci bëree bëri. Fu mu gën a xumbe rek. Sëñ jiw buñ ko fi woon, yaakaar naa ci lay rajax rajax yi bare. Waaye kii buñ ko woo, mu njàng njàngum teey, xasida yi jib. Ah, nga xam ni fépp fu ñu koy waxee moom, tawféex rek fay am. Tawféex yi borom Tuubaa rek rek.
La sëñ Sall doon waxee naan fan doon jàngee, fépp fu ñu jàngee ay xasida di ko yàq kenn du fa yàqoo.
Waaw.
Waxante ma la fu ñu koy jàngee di ko defar kon nuy mel.
Waaw kay, ma nga noona nag.
Ndeysaan.
Ma nga noona.
Ay ca 70 614 02 13, 75 449 55 61. Li des si waxtu wi ñu ubbi téléphone bi ànd ci ak mbokki auditeurs yi. Ay ca ku dikkaat ñu ànd ak yow ci 70 614 02 13, 75 449 55 61. Sëñ Abdoulaye Sall, ndaw ñi nga xam ne ñu doog a dugg ci jàng mi, tasanteeg njàng mi ni mu demee ak jamono ji ñu toll nii, instant toll nii léegi tey ba leen doon dénk, lan leen ngeen di dénk? Xaaral ma xool kii. Nasrullah FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Man la Fatou Mbène, turandoo Badiane Fatou Mbène Yaaga.
Fatou Mbène, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah.
Maa ngi ziare sama bàjjen.
Ayca. Ay 70 614 02 13, kooku dem na, ñu xaaraat keneen ci 70 614 02 13. Nasrullah FM, la voix des prophètes, ak kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee rek ñu daal di ànd ak yéen. Soxna Fatou Mbène, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, daan Touba Ñaagaan, di ko ziare baax, mbokk yi ñu fay bàyyi xel bu baax a baax, mbokk yi ñu bàyyi xel ci daanu Ngembe, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Sëñ Ablaye.
Waaw.
Mooy ndaw yi nga xam ne ñu doog a dugg ci njàng mi, dajeeg fi ñu toll nii njàng mi ni mu demee nii, ñu xool mbokk mi. Nasrullah FM, salaam.
70 614 02 13, ñu ngi jégalu, xam naa ñu daal di kiiwaat téléphone bi rek, daal di dikkaat, ñu xoolaat téléphone bi. 70 614 02 13, 75 449 55 61, ko ak siñ jël sëñ Ablaye.
Waaw, ñi nga xam ni dañoo doon ay tuut tànk dugg ci xasida yi, ci njàng mi.
di di doog a Ak jamono ji fi ñu toll ni njàng mi ni mu demee.
Njàng mi moom lii man mën na la ko wax man. Léegi ci kanam, képp ku topp salox salox ji yëngu yi, bu soobee borom Tuubaa moom baye boo nga lem li nga yor lépp demee nee. Léegi ci kanam ku mënta am maxaarij bu leer, dajale nit ñi, yëkkati baatub laa ilaha illallah bu wér kéng, wala nga teg xasida yu leer naññ.
Ay ci am na mbokk Sëñ Ablaye Sall, ñu daal di ko jël.
ma boo nga daa toog.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maaleykum la Ngoné.
Waaw, Ngone.
Ngone Dieng Ñaagaan.
Ah, Ngone, ñu ngi ziare bu baax. Ngone, ñu ngi ziare bu baax ma ko.
Ñu ngi delloo ziar, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm. Naka foofu ba am ngeen jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ay ca bisimilah rek la ñuy déglu, soxna Ngone.
Ah, laaj la nekk li ñuy def neex na trop, macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Nag bu baax ci kaw ci kanam ci lu baax.
Ndeysaan.
Lu baax rek lay am, wax dëgg Yàlla, ndax ku baax la, ku bëgg ay rakkam.
Ndeysaan, tarkala.
Lu baax rek lañ ko xamal. Waaw, bëgg nañu lool nag. Dañoo mënul wax ci rajo nag, waaye suñ ko moom ne journée bi yëpp.
Jërëjëf.
Dañu dugg di ko wax ba mu jeex, ndax jaral nañu ko.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ngi koy sant di ko gërëm, nekk li ñuy def moom neex na trop, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale rek.
Amiin yaa rabbi Allah.
Fu mu bëgg a yegg saa borom yeggale ko fa.
Amiin, ndeysaan.
Defal ko tawfeex ak taysiir.
Ndeysaan, amiin yaa rabbi.
Ak jàppale.
Jërëjëf.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Ay yow it sama rakk ju baax la, wax dëgg Yàlla yow it.
Ay ci yow Fatou, Yàlla jàmm lu bari.
Ndax lépp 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 yow la, lépp yow la.
Ndeysaan, jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw. Kontaan nañ trop.
Ay ñoo gën a kontaan. 70 614 02 13, 75 449 55 61. Soxna Ngoone Dieng, magu jàmbur, doomu baay, ñu ngi koy ziar di an Touba Ñaagaan. Ay ci nu ñu meer ami, ñu ngi ziare baax ak soxna Say ak Sëriñ Daam, ñu ngi leen di ziare baax. Soxna Cuuna Ndey Jaañ, maa ngi koy ziare baax. Est-ce que mu ngay woor sax? 70 614 02 13, Nasrullah FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna si, ñu ngi ziar ku baax kooku.
El Hadj Yàlla wér ma dem jël soxna Jaara.
Waaw, soxna Jaara, ñu ngi ziar. Ana maam Fatou?
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah. Ay ca bisimilah, yàlla ñuy déglu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ay ca delloo nañ la ko, fii la waree.
Di ziar auditeur yëpp ak auditrice ci bàyyi ci kenn.
Ndeysaan.
Di ziar sëñ Laay moom.
Ndeysaan.
Di ko wax macha Allah, ñu wax am na solo trop. Waaw, di leen ziar yéen ñëpp, bàyyi ma kenn. Macha Allah, yal na Yàlla guddal fan yi.
Amiin yaa rabbi Allah.
Yéen leen ci barke Seex Xaadim.
Amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Yàlla defal leen tawfeex ak taysiir saada bi daa leen ci barke Seex Xaadim.
Ndeysaan, kontaan nañ bu baax a baax, amiin yaa rabbi.
Macha Allah, am nañ contentement bu wér a wér.
Ay ca jërëjëf soxna Jaara, kontaan nañ bu baax.
Léegi def na trop, soxal la àgg.
Merci beaucoup. Ay ca 70 614 02 13, soxna Jaara du ñu ma Fatou men xasaayit ak ma Ali Ndiaye, ñu ngi ziare soxna Ndey Thiaw ak mbokki Fass, ñu ngi leen di ziare. Kër Baay Àll, soxna Dieng ñu ngi koy ziare ak soxna Jaara, ñu ngi koy ziare bu baax a baax ak mbokk yi ñu fi bàyyi xel bu baax. 70 614 02 13, la voix des prophètes, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sa baay Jaara.
Ay ci ku wax loolu ma jox ko junni.
Maguette Ngiraan la.
Kan la?
Maguette Ngiraan.
Ah, Maguette Nguer Ngiraane, ñu ngi ziar ba.
Ñu delloo ziar ba ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah, ana waa Ngiraaneen?
Waa Ngiraan ñoo ngi ci jàmm bu baax.
Ay ca bisimilah rek la ñuy déglu.
Ñu kontaan ci émission bi, macha Allah, am na solo trop.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Di ziar ko invité boobu, kontaan ci moom, di ñaan jàmm.
Amiin yaa rabbi Allah.
Yàlla yàgg lool baat bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yokk ba yëkk ci kaw ci kaw ci kanam ci lu baax.
Amiin waay, ndeysaan.
Ok, merci waay.
Ay ca jërëjëf. Ay ca di ko ziare baax Maguette ngeen Ngiraaneen, ñu ngi ziare baax Amadou Diallo Mbengeen, di ziare baax mbokki Mbengeen, Bilal mu ngi ci diwaanu Mbengeen. Nasrullah FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax ki, ñu ngi ziar.
Soxna Ndiaye Gueye, Touba Niaga.
Soxna Jaara Gueye.
Waaw.
Soxna Jaara wala soxna Ndiaye?
Soxna Ndiaye Gueye, Touba Niaga.
Ah, soxna Ndiaye, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax, ba ñu ci jàmm.
Alhamdulilah.
Mu ko ñu ci jàmm bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Suñu sëy bi neex na, macha Allah, ñu ngi ko teewlu bu baax a baax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu ngi ziare la ak naar moom.
Aha.
Lay teew bu baax itam.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Def na macha Allah, macha Allah daal.
Ay ca kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
Ñu ngi ko teewlu bu baax a baax a baax a baax. Ñaan na Yàlla ci la wér rek.
Amiin yaa rabbi, Yàlla ñu ci Yàlla boole.
Fekk ñëpp, waaw.
Ndeysaan, jërëjëf.
Nee na mu siyaare naar bu baax, nee na ko xaw kii ngóone.
Kay ko kan la ci naar man?
Nee na mu siyaare naar bu baax a baax a baax, waaw.
Fii la, fii sëñ Ablaye Sall rek moo fi nekk.
Ah.
Ma ne fii sëñ Ablaye Sall doog moo fi nekk comme invité.
Ah waaw, ah mi kii fi ne pourtant ñii naar jooye bi.
Déedéet, naar nekku fi de.
Pourtant am ñaar naar ay naar jooye bi jàng ñu dégg ñu ko sax, loolu lañ bëgg ñu yaakaar ñu fi.
Déedéet, naar xanaa jëmi jamono incha Allah.
Ah waaw, kon Ndiaye kon macha Allah kon.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw.
Ay ci jaajëf, 70 614 02 13, soxna Ndiaye Guèye ñu ngi ziar daan Touba Niagane. Ku dugg rek nga gàttal ndaxte xam naa waxtu yi jot na te ñu ne ci suuf di insister bari na ci téléphone live, xam naa moom it mu ngay toj. Du ko jaajëfal bu baax a baax a baax soxna Ndiaye daan Touba Niagane. Ñu Ami Guèye ak Mbacke ñu ngi leen di ziar bu baax ak Ndeye Fall Baye Moussa ñëpp ñu ngi ziar bu baax. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam maam Fatou.
Doomi jàmbur.
Guèye waaye ñu ngi ziar bu baax a baax.
Jeng jàmm ngaaw.
Alhamdulilah bàjjen Fatou Xasaayit.
Aari kàlla.
Alhamdulilah ca bisimilah yéen a ngi déglu maam.
Ah na nga def waay.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Sant gi yokk waay.
Amiin yaa rabbi, Yàlla ki Yàlla boole.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Ay ca ñu ngi delloo ziar ba, ay ca bisimilah.
Di siyaare Ablaye moom bu baax a baax. Waaw, mboolem li nga fi wax lépp, li ngeen fi wax lépp jox leen ko jaaja mbay rek.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaw, yow moom duma la mos a fàtte ci àdduna.
Incha Allah, incha Allah, xam nañ bu baax a baax.
Yal na la Yàlla yombalal lépp rek.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Li gën ci yow yal na la ko suñu borom defal.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Ak borom xasida yi rek, suñu Muntaxa ne xasida yi rek.
Cey ndeysaan, xasida yi rek.
Xasida yi rek, waaw.
Ndeysaan.
Ki la doon woo léegi. Sama turandoo la, waaw.
Ndaa sa turandoo.
Waaw, mooy doomi Mor Ndaw ji dëkk Touba te ñu tudde ma ko, waaw.
Ndeysaan, ñu ngi ziare bu baax baax soxna Fatou.
Waaw, dafay ñëwoon, waaw.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg, tarkaala, jërëjëf maam.
Waaw, na nga tuddante waa turandoo rek.
D'accord, d'accord, incha Allah.
Maa ngi la koy ñaanal.
Incha Allah.
Waaw, nii ma borom rajo bi rek Mouhamed Nasir moom kenn mënu koo dégg fenn. Waaw.
Mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi lay dégg ndeysaan.
Waaw, barikàlla.
Ay ci jërëjëf maa Fatou Ben Xasaayit, ñu ngi koy ziare baax di ko jaajëfal baax baax Fatou Ben Xasaayit Touba Ñaaga di ko ziare, nuyu ma sa turandoo boobu, maa ngi koy ziare bu baax baax di ziare mbokki Touba gëm jógee ñëpp, ñu ngi leen di ziare baax. 11h54 minutes, ku dugg nga gàttal rek ndaxte mbokk yi bëgg a dugg dañoo bari. Téléphone live xam naa ñu ngi cey woote, mais ku ci mën a woote ci biir rek nga daal di woote ci biir. Bu ko defee rek xam naa laay fi ñu tolloo ci njàngum xasida yi ak actuellement ñi ci bëgg a dugg fi ñu toll nii ak fi ñu toll nii jamono ji ñu toll nii xam naa 11h54 minutes, Nasrullah FM, salaamaaleykum. Allo, allo. Ay te yaa ngi en direct, bàyyi ci xel, ñu ngi ziar.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa Fatou kii maa Ali Ndiaye.
Waaw, maa Ali Ndiaye, waaw.
Ziar ba Ndiaye waay, ba am nga jàmm.
Waaw, ñu ngi sant baax kay.
Ay ca bisimilah, yow rek la ñuy déglu ci gàttal mama.
Waaw kay, maa ngi siyaare laay. Laay Sall bu baax a baax, sama doom bi yaroo yaroo yaroo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di ko siyaare, ci siyaare sama garab boobu fu nekk. Góora Njaay, Góora.
Góora Njaay.
Waaw, sama garab bu baax moom ko.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm rek nag, di leen ñaanal tawfeex ak ngëneel. Waaw, di leen ñaanal jàmm rek nag, baax nañ trop wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan naa lool ci dalal bi, ma cee kontaan trop nag.
Ñoo gën a kontaan, waxtu wee ñu dab rek.
Wax dëgg Yàlla kontaan naa.
Jërëjëf mama, kontaan nañ ma Aliou Ndiaye.
Ndax waaw, ndax day suñ sama bu baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, yal na leen Yàlla defal jàmm rek, defal leen ngëneel ak xéewal.
Amiin yaa rabbi. 70 614 02 13, 75 449 55 61, mama Aliou Ndiaye daan ñaagaan di ko ziare bu baax a baax, mbokk yi ñu fay bàyyi xel baax, di ko jaajëfal bu baax a baax. Ay ci bu ko defee kon Serigne Ablaye Sall, xam na waxtu yi dam nañu presque, su ko defee nga préparé benn xasida boo xam ne moom nga yëkkatee rek ak nooy tàggatoo rek, incha Allah ñu daal di jël benn auditeur rek wala ñu daal di dem. Ay ca sëñ Ablaye, kon ñu daal di jëm rek, nga daal di préparé benn xasida ak looy tàggatoo rek, di jéggalu mbokk yi bu baax a baax. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi ñu ngi ziar.
Salaamaaleykum. Lay ziar.
Alhamdulilah, ku baax kooku?
Sëñ Mbacke.
Sëñ Mbacke.
Waaw, ziar mbooloo mbokk taalibe yooyu ne foofu.
Jërëjëf, ko kan la ci waay?
Mbacke Mbacke.
Ah, Mbacke Fall.
Waaw, ñu ngi ziar de.
Ñu ngi delloo ziar baax Fall waay.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Ñoo ngi ziar suñu mbokk taalibe yooyu de.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te ni def neex na trop.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Yoonu l'islam moom ku ci nekk moom sa kaw rek nga jëm.
D'accord, incha Allah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf, waxtu dañoo dab sëñ Mbacke. Ay ci di ko ziare baax Mbacke Fall, di kontaan ci moom baax baax. Sëñ Ablaye Sall, ay ca looy tàggatoo rek ak léegi xam nga léegi moom da ngay tàggatoo pare rek nga daal di yëkkati. Di leen jaajëfal baax, di leen jox di daje ak jooju suba ak jàmm incha Allah, même heure même fréquence ci rajo Nasrullah FM. Sëñ Ablaye, jërëjëf. Ay ca tàggatoo après nga daal di yëkkati, ñu daal di dem ba suba ak jàmm incha Allah.
Mbokk yi yëpp maa ngi leen di siyaare bu baax, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, képp koo xam ne duggan nga ak koo xam ne duggul ak ñi am yéene ñëpp, maa ngi leen di siyaare bu baax. Sëñ Mbacke Fall suñ jëwriñ, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal tawfeexi borom Tuubaa ji moom itam, di ñaan suñ borom mu dolli ñoo tënk ci sëñ Tuubaa rek, barki borom Tuubaa, barki sëñ Tuubaa. Xalabtu kulli li karimin wa baxaa tawbiixa ikraamin wa xultu bax baxaa lakka xitaabi sagiran muwarrixa ay hëma seyni sukra kal muwarrixa.
Déglu Nasrullah FM.
Anni riya wa basaxa yaa xayran yaroodu man tabasaxa hamantani ata daxaltu barsaxa fa lii hëb an kulli suin barsaxa yaa man yulinu kulla tawdin samaxa dakkan li qëhër kulla jaanin basmaxa.
Bu ngeen taaxirloo, ñu jokkoo ak yéen ci xibaar yi.
An yakufa kulla baaxin jafaxa bi sayxi man lam yuteeka faxa bi sayxi man xat xalada taawaxa laka wa man xat xaala fukka dawaxa awaytani laka bihi fa sayxa bi jayhi ya xayra xaddi sayxa iqar bihi li kulla man taballaxa wali hab mojla say njalaxa bi jayhi li xidaay dax dexa yaa man xamalta kulla man dax daxa kafaytani xayxa ba ma tajaxjaxa min al-layaali fa sakar bajaxa mahawta ani al asa wal wasaxa fa biya basir kulli haytin rasaxa raditu anka fatullim leraxa wali hab kan fatan masraxa bitulati salatu fardalaxa liwajhika al-karim lil asaxa batat bayan zilahi labisaxa حق لها وعبر لبسها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addi borom Tuubaa.
Kooru jàmm ak la pétillante.
Nasrullah FM, rajo bi leen di dégtal kàdduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen.